Démb ak barki démb mu wëlbati ko ne nañ ko jàppale parce que nguur gi mu ngi jeex. Président Macky Sall ak toogam wóoraatul, moom moo ñu ko wax. Ñu ne ko ñun ay Macky Sall lañ tey ba suba. Bi mu xamee ne lànk nañ loolu, ñu laaj ministre, ministre dëggal loolu ne nañ ànd ak moom parce que président Macky Sall bu demee, keneen kii wutu président Macky Sall su ñëwee dina ko mën a fal mu toogaat ci nguur gi, continuer di mener ay activités.
Léegi
Financement yi nag moo waral lépp. Financement yi nag moom ministre bi mu ñëwee yëkkati Touba une femme un masque. Jigéen ñi dañoo boole lu ñu am ak lu ñu amul, boole lu ñu mën ak lu ñu mënul, génnee seeni dërëm ànd jàppale ko. Muy defar politique am, ñu ànd jàppale ko te xam ne président daf ñoo ñor te xeex mbas mi ñor ñu, ndax dafa wàcc te mu xam ne ñun ñëpp la engagé. Bi ñu defee loolu, balaa Touba une femme un masque jot, madame Mbacké génn na ak ay magu yam, ànd ak ñetti nit ñoo xamante ne si ñoo koy taggali maamam di ko sàmm mbayaanal. Ñi may wax xam nañ ko, ñu ngi ci panel yi di wax lu leen neex. Dégg nga, ànd na ak ñoom Kumba Seck, ànd na ak ñoom Ñaana Jeng, ñoo xamante ne si ba ñuy liggéey ci parti bi démb ak barki démb newuñ fi. Président Macky Sall depuis ca dekkal ngor ga lañ nekk ak moom ak léegi. Defe naa ne ñun kanam yi taxaw, ñu ànd ak sunu yaay Soda Dieng mii, ànd ak madame Ndiaye Mariama Diallo. Président Macky Sall kooku kenn du ko wax yooyu jigéen mu ne ñooñu ñooy ñan. Ay def ñu cee joxul parce que nee na financement yi ñun liggéeyuñu. E waay waay waay, nañ wàcc ci teen yéen journaliste ngeen xool, dañoo yor suñu place. Ñu ne petite et moyenne entreprise la, ñun dañoo yor suñu ay place, toog lu mat 4 mois liggéeyuñu. Kon financement yi su ñëwee, su dee 80% yi nee nañ administration la, 20% yi war na wàcc ci politique bi. Bi mu wàccee dafa jël ay nitu boppam. Li ñuy wax bu ngeen ko saytoo yéen journaliste ngeen gis ko. Ñamu ko jox yelloowuñ ko. Ministre financé na leen fi bu njëkk, ñu jël ñu lekk. Bi nga xamante ne si nee nañ képp ku amoon financement lekk bokkoo ci yëfi, ñooñu dugal, ñii dugal seeni doom, ñii dugal seeni xarit, ñii dugal seeni rak.
Nee na yéen fay leen.
Nee na ñun fay ñu, ñun on le dit haut et fort, ñun mosuñoo jot financement état te ñu yàgg di xeexal état, kenn mosuñoo dégg ñu kaas parce que président Macky Sall daf ñoo ñor. Liggéey gi muy liggéey Sénégal ñor ñu, ñu nekk ci ginnaawam. Ministre de la femme nag jokkoo na ma ak moom parce que démb maa ngi jokkoo ak moom ay 2 heures du matin. Li mu wax mooy madame Mbaye Mariama, madame Mbacké du moins Mariama Ndiaye, moom lu mu def moo ko ko sant. Ce qui veut dire que ñoom ñoo nekk ci yëfi. Ñun nag dañuy interpeller le président de la République Macky Sall parce que li premier pas la. Moom li ñuy def mu ngi ci kanam, dañuy continuer, le combat continue. Li nu bokk te ñu war ñu cee boole, dañ ñu ci boole jàmm ne boy bu nu ci boole te ñu bokk ci askan wi. Ndax nag ministre de la femme bi mu fi toogee, société civile, parti opposition, parti au pouvoir, ñëpp lañ cee bokk. Mooy xam nañ ne liñ fi def injustice totale la, jaarale wuñu mbir mi ci yoon. Kumba am ndey ak kumba amul ndey la. Ndax lan wëlbatiku naan ñoon panelu Touba une femme un masque bi ku ca génn moom madame Mbacké, je le dis haut et fort, bu ma ko dafa ne ku ca génn ñu boole la ci financement yi, ñu lànk des parce que ñun liggéey askan bi moo ñu ñor. Président Macky Sall moo ñu ñor, liggéey la xam. Président dafa fonk jigéen, président dimbali jigéen, yërëm jigéen, jàppale jigéen. Ñun nag taxaw nañ nag kër jigéen gii mu yor dinu ko xeexe moom madame Mbacké Mariama Ndiaye, lu mu bax ñu ñeer ko, lu mu bax ñu ñeer ko.